Mbokki Sénégal ak li ko wër, jege si leen nii ngeen jox ma nopp yu baax yi ma xibaar leen. Ak Serigne Cheikh Tawfekh dikk na ngir tàggale leen ak seen jafe-jafe. Mbokk mi, bu dee dangaa bëgg a seet si sa yaram am na ay jafe-jafe wala déet, wala nga bëgg a seet si sa wàllum liggéey, dangaa yor place baa nga sañ ci place bu bees, baa nga bëgg a tukki, wala ki ngay bëgganteel te am yéene say ak mbokk, bu dee dangaa bëgg a xam say sarax, jokkool ak Serigne Cheikh Tawfekh. Foo mën di nekk, moo xam Sénégal nga nekk wala bitim réew, toogal fi nga toog nga woo ko si numéro téléphone am bii. Serigne Cheikh Tawfekh yemul foofu, indil na leen lu neexat. Garab gu baax la leen Serigne Cheikh Tawfekh indi, garab goo xam ne dafay faj ndoxum siti, hémorroïde ak ballonnement ak ñàkk a lekk. Bu fekkee da ngay seere, jëlal garab gi, moom moo si mbokk mi yemuñu foofu. Bu fekkee dangaa néew doole si sa wàllu sëy, jëlal garab gi, kattan gu ma sëkk la lay jox. Serigne Cheikh Tawfekh yemul foofu, indil na leen secret jaaro. Waaw, jaaro bu yéeme, jaaro boo xam ne si turu Yàlla la ko liggéey. Dawal seeti Serigne Cheikh Tawfekh mu jox la si jaaro. Bis boo ko defee doo ko réccu, ndax da nga ubbeeku sa wàllum bayre, nit ñi dinañ la sopp lool, da nga gis avancement si sa wàllum liggéey ak sak yokkute ak yeneeni mbir yoo xam ne Serigne Cheikh Tawfekh dëxëñ na ko si secret jaarom bi. Daw leen ngeen seeti Serigne Cheikh Tawfekh, baa ngeen woo ko si numéro téléphone am, defal 70 733 32 32, baa nga def 75 019 47 32.
Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci sunu People TV, di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñu leen di ñaan ngeen woy di abonné ci chaîne YouTube. Ki leen nag di pap ci ki nga xamante ne moom moo di Baye Ngalgou Ndiaye, nga xam ne dafa génnoon àdduna gannaaw bi nga xamante ne ci la amoon ab jàppante bu ndaw foofu ca Ouest Foire, ba daal di ci jëlee li nga xamante ne moo di ñàkk bakkanam, ndax dañu ko jam paaka, ci la daal di faatu nag. La nga xamante ne moo ci topp, gannaaw ba nga xamante ne gendarmerie def nañu seen liggéey ba fexe jàpp ki nga xamante ne moom moo di ki def ñaawteef boobu. Ki le nag di papaam, muy Papa Ndiaye Ngalgou, ñu gën ko xam ci président mouvement Jàmmi Réew mi nga xamante ne moom jàmm rek la musa woote. Moom nag di bàyyi ci ki nga xamante ne moom moo di Baye Ngalgou Ndiaye. Gannaaw dëj bi mu passé, def na ab sortie, daal di koy posté ci li leen nga xamante ne moom moo di page Facebook am. Gannaaw ci nag ci la nag daal di remercier ñi nga xamante ne ñoom ñoo di parents yi, maanaam mbokk yi ak am di jàmm yi ak xarit yi, di leen remercier ci gannaaw bi nga xamante ne naqar boobu dal na ko ci doomam bi nga xamante ne dañu ko faat. Moom nag daal dinay def ab post, daal di remercier képp koo xamante ne bokk nga ak moom naqar bile, képp koo xamante ne ñëw nga ci dëj bi, daal di koy jaale, daal di koy wan sa solidarité bi nga xamante ne am nga ko ci moom. Gannaaw bi nag bi nga xamante ne tamit bokk nga ko ak moom ci ak lépp loo xamante ne métit métit la, moom nag nee na sentirul benn yoon, wax dëgg Yàlla, li leen nga xamante ne moom moo di métti métti bi, ndax gannaaw ba mu gisee mbokk yi, gis sa am di jàmm yeeg xarit yi ak képp koo xamante ne bokk nga ak moom naqar bi, nee na mu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Gannaaw loolu nag teg na ci nag di nag remercier ñi nga xamante ne tam ñoom ñoo di autorités yi, moo xam kilifa diine wala kilifa aada. Nee na bàyyiwul kenn ci ni nga xamante ne noonu lañ ko taxawoo ci li lee di naqar bi nga xamante ne am na ko ci doomam bi nga xamante ne daal dinañu koy faat. Waaye tamit fàttewul ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay xaritam ca nekk foofu nga xamante ne moom moo di ca bitim réew. Nee na nag wax dëgg Yàlla gis na taxawaay bi ak ni nga xamante ne noonu lañ ko taxawoo ci li lee nga xamante ne dal na ko. Waaye nag gannaaw li lee, ki nga xamante ne moom moo di Baye Ngalgou Ndiaye, moom nag mu ngi ñuy xamal ni ñu ngi ko denc fa nga xamante ne foofu moo di ca Mboro, ci ki nga xamante ne moom moo di ci booru maamam di Ngalgou Ndiaye. Gannaaw si nag kii di Papa Ndiaye Ngalgou, di président mouvement Jàmmi Réew mi, moom nag nee na remercier na Sénégal yëpp, bàyyiwul kenn, moo xam ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina ñi leen nga xamante ne ñoom ñoo di mbokk yi, am di jàmm yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay xarita. Nee na bàyyiwul kenn, ndax nag gis na taxawaay bi nga xamante ne am nañu ko gannaaw bi nga xamante ne ñàkk na kii lee di doomam bi di Baye Ngalgou Ndiaye. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, way leen di abonné ci sunu People TV. Jërë ngeen jëf.